Fall mu sëñ Cheikh Ngunda teew na ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Touré mu sëriñ Saliou Touré teew na ci jotaay bi. Waa kër sëñ Daaru Asan Njaay teew nañ ci jotaay bi. Waa kër Cheikh Ababacar Lo ñoom it teew nañ ci jotaay bi. Ak kilifay dëkk bi ñu mën cee lim sëñ Amdi Touba Njaay ci njiital daayira yi nga xam ne yépp ñoo fi nekk. Ñu njëkkanteeg waxtu wi di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy taarix bi Cheikh Saliou Mbacké feeñe jamono ci zahir, te ñu am ci ndigal lu wér loo xam ni sëriñ bi moo ñu ko jox, bind ko ca loxoom bu tedd ba. Loolu atum 1998 la woon. Ren di ñaar fukkeelu cant bi ak juróom ñu di ko màggale ci màggalu sunna, te mooy jàngal xuraan. Ren jàngal nañ sëriñ bi 100 kaamil ak fanweer ak lu teg. Ba ñu xëyee jàng nañ nuuru daare ni, ndax ku ne xamoon na sëñ Saliou ak nuuru daare ni. Boobu ak léegi njàngu xase mi dakkul ba nii kuréel 1 ñaane. Loolu yépp nag ñi ñaan suñu borom mu yokk ay leeri sëriñ Saliou te taas ñu ci barkeem. Kon sëriñ bu ñu ci amee ndigal rek ñu jox sëñ Xaadim mu barkeelu tuuti ci sëriñ Saliou Mbacké. Su noppee kàddu yi ni muy tëddee dinañ jox jëwrin mu nuyu mbooloo mi ak gan ñi sant leen. Su noppee ñu jox sëñ Mbàkke bu sa ñang mu wax ci tur waa dëkk bi yépp, imaam yi ak jàngalekat alxuraan yi ak sëñ Amdi Lo mi nga xam ni moo jiite dëkk bi. Su noppee ñu jox sëñ Abibu Jóob wax ci turu njabootuk sëriñ Saaliw. Su noppee kàddu yi mujj yi yépp nag ñu déglu sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ni moo fi indi kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla fi yàgg lool te wér. Kon dañuy yëkkati kàddu gi rek jox ko sëñ Xaadim Lo. Sëñ Xaadim, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, sang si fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sof suñu nuyoo fi ko sëriñ Ousmane jaarale, di jéggulu ñépp it, di leen dalal ci bés bu màgg bii, waaye ci weeru tedd wi nga xamante ni naka jekk lislaam am na ci ak jagoo, waaye sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu da ci am geneen jagoo, muy feeñ goo xamante ni feeñ na ci jamono. Loolu it di tawfeex ñun ñi nga xamante ci dunduk sëriñ Saaliwu, ñu tànn lenn ci ay ndénkaaneem, muy ndénkaane li nga xamante ni wax na ni képp koo xamante ni ragaloo yàlla, ragal nga lu yàlla bind. Tey tomb boobu moom la ñuy jéem ak li ñuy lott lépp ngir mën a firi waxi ku màgg kooku. Mu mel ni wax ju gàtt la, waaye ju fees dell ak i maanaa la. Bu ñu ko doon faram fàcce fii, mën naa laal wala mu laaj jotaay yu baree baree bare, waaye ñu xam ni ragal yàlla googu sëriñ bi di wax day loo xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal. Sunu borom moo ni waxaafuuni in kuntum muminin, na ngeen ma ragal, ndax man seen borom maa ngi kàttan ak doole joo xamante ni ak sañ-sañ boo xamante ni bu ma ko yëkkatee, ku ma yërëmul rek sañ-sañ boobu mën naa wàcc sa kaw. Niki noonu ni la taggee jullit ñi nga xamante ni dañoo ragal sunu borom subhanahu wa taala, mu wax ni walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbiruun yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna ma yumaruun. Sunu borom de am na mbindeef, mbindeef yooyu nit ak jinne la.
Malaaka yeeg bàyyi ma yeeg yépp, yooyu yépp rot nañ sujjootal ko ngir màggal ko. Lu waral ñu def ko mooy dañ koo ragal. Yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaaluuna maa yu'maruun. Lépp lu mu leen digal dañ koy daal di def. Looloo tax nit yàlla yi baatu xawfullaahi boobu bi nga koy leeral indi nañ ci leeral yu baree bari, waaye dañuy doyloo li nga xamante ni ñaar la ci. Bi ci njëkk mooy Zunnunul Misri dafa waxoon ni nit ñi ñoom ñépp ñi ngi ci yoonu njub li feek ragal yàlla dañul ci ñoom, waaye bu fekkee ragal yàlla dañ na ci ñoom rek na leen leer ni nit ñooña sànku nañu. Niki noonu it Sëriñ Basiiru radiyallahu anhu wax ci minan tuxalee ci gaa yu baax yooyu nii ragal yàlla de nit ki bu mu jàpp ni mooy day jooy wala muy fomp ay rangooñam fu mu toll, déedéet. Ragal yàlla mooy nga ragal luñ lay mbugalee ëllëg kanamu sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu mel ni xam la yu yaatu yooyu te limu te du xaj ci jotaay bi, sëriñ bi da koo tànk ci ñaari bayit. Mooy li mu wax ni minha talaazum xawfullaahi maalikihim xaalal bidaayaati ma xaali nihaayaati is fi lbidaayaati xawfu zanbi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalul jalaalaati. Nit yàlla yi dañuy takkoog ragal yàlla. Ragal yàlla bu ñuy door, moo xam lépp loo xam dañ koy def wala ñu koy wax, ak bu ñu eggee ba seen borom subhaanahu wa taala, maanaam bu ñu eggee ci martaba bu kawe kawe. Li ko waral mooy bu ñuy tàmbali dañuy ragal def bàkkaar, ndax def bàkkaar boobu daa bokk ci leen di jàjj. Waaye bu ñu eggee ci seen borom nag ba egg fa, ba egg dara ji nga xamante ni moom lañ doon wut, la ñuy yittewoo mooy màggal seen borom subhaanahu wa taala. Kon nit ki du mën a egg ci màggal borom lu dul ni dafa jiital li nga xamante ni mooy ragal yàlla. Ragal yàlla googu nag moom la Sëriñ Saaliw radiyallahu anhu daan digle. Loola it day dëppoog xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxoon ni man xaafa allaha xawafa allahu minhu kulla cheyin wa man lam yaxafi llaha xawafahu allahu min kulli cheyin. Képp koo xamante ni ragal nga yàlla, lépp lu am dalay ragal, mooy bépp mbindeef dalay ragal. Képp koo xamante ragaloo ko it, mbindeef yépp dañ lay daal di ñeme. Moom la sëriñ bi wax ni fa xaysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Saa yoo xamante ne ragal nga sunu borom subhanahu wa taala, ci ragal googu ci la la lépp di wegee di la ragal yow it. Kon ndigal li mooy ragal yàlla ni ko sunu borom diglee, te sëriñ Saaliw radiyallahu anhu daan ko fedd li di ci soññi taalibe yi. Waaye ki nga xamante ni moom sàggan na ba ragal sunu borom subhanahu wa taala, la ca sëriñ bi tegoon mooy ku ragalul yàlla ragal ku yàlla bind. Kooku nag sëriñ Tuubaa daa am lu mu ko wax. Da koo wax ni amma tamalluqun wa xawful xalqi wa tamaun fiihi wa hammu risqi aw ishtikaauka ilayhim darar faalam bi ajzihim li kawnihim bashar. Nee na nga sibooru nit ñi ak leen ragal ak di xemmem li nekk seen loxo, wala nga leen di jàmbat ay lor, na nga xam ne day yow ki def loolu, loola du sotti, ndax ñooñu ngay jàmbat say mbir, ñooña way lott lañ, ndax lan ay mbindeef lañ. Mu wax ni walaw ala nafika xalqa hujtama lam yaqdiru awdu alayhi in mana. Ñoom ñëpp bu ñu dajaloo woon bëgg laa dimbali yow doomu aadama bi, te man àdduma ci, loolu du mën a sotti. Bal law tamaala'u ala taxriki li zarratin faqat ala tashriki duna iradatin min arrahmani la ajizu anhu bila tawaani. Ñoom ñëpp bu ñu mànkoo woon ànd ngir yëkkati aw fepp rek, fepp woo xamante ni man suñ borom maa ko dal ci suuf, ñoom ñëpp ñu ànd ci, bu ma namul loola yëngatu, loola dañ cay lott lool ba duñ ko mën a def. Kon yow mbindeef mi xamal ni wal xalqu laa yanfau nafsahu layaat fa kayfa gayrahu isan min al ibad. Na nga xam ne mbindeef yi mënuñoo jariñ seen bopp, kenn mënu cee jariñ seen bopp, waxuma la ñi nga xamante ni ñooy jaamu yàlla yi. Mu teg la teg ca ba tey ni wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti ana fi zamani wa kullu ma axtaana lam yakuni yuridu an yusibana min mihani. Lépp loo xamante ni dal nañu, loolu nañ xam ne sunu borom moo ko nambu, waaye du loo xamante ni mbindeef moo nu ko teg. Lépp loo xamante ni mooy nañoot, Nañu xam ne loola sunu borom mooy ki nga xamante ni moo ko dàq, waaye du mbindeef moo xam ne moo nu ko dàqal. Mu teg ca ni kon fasiq bihi summa alayhi takila wa anka da tazabzuban wa wajala. Kon na nga dëgërloo sa borom moom, na nga wéeru ci moom te nga bàyyi déngi-déngi ak lépp loo xamante ni day waral ak sikki sàkka. Kon ñaari xaaj yooyu nga xamante ni tomb boobu làmboo na ko, mooy ku ragal Yàlla gis nañ li ci nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moom la ci digle ak ni mu doonee ndigal. Waaye it ku ragalul Yàlla, li nga xamante ni moom la la sëriñ bi wax nga bàyyi ko xel ci sa mbokku mbindeef moomu, ci xam ni kooka bu fekkoonte ni ku la mën a jariñ la wala ku la mën a lor la, kon loola moom mu defal ko boppam, waaye du jëpp di ko def ci yow. Kon ñu ngi jégalu baax a baax di yemale foofu kàddu yi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, di jégalu kàddu yi baax a baax ci dëng gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, waxtaan wi gàtt na te am na solo. Yàlla nañu suñu boroom defal dégg ak topp. Kon kàddu gi ci tegu dañ koy jox sëriñ Alaaji Ñang, su ko defee mu wax ci turu daaray Alxuraan yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñëpp nañu yëngu ci wàllu yar ak jàngale. Kon sëñ Mbàkke Buso, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammad ibni Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwata al iman wal aqida, nuxayyikum bi taiyati al islam al mubarak wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante suñu boroom, julli ci ngeen di mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadim Rasul, ñoo ngi nuyu bokk fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ si fi teew, te bu nu ko tegee ci loxol sunu jëwriñ ji, sunu sëriñ sëñ Cheikh Thioro, mu yeggaleen na ko ci mbooleem njabootu Xaadim Rasul gi toog fii ci jataay bi ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, doole ci lan ko santan te fu nu toll noo koy sant te du deñ di ko sant benn yoon. Ci jataay bi nga xam ni at ba at lay am, ñu fiy daje daje boo xam ni daje xéewal la ak yërmande ci ku màgg ku Yàlla màggal, mu jaar ci ku màgg feeñe fu màgg, muy Seex Saalihu Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla fayal. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, nuy ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mii nga xam mooy Seexul Xadiim ci kaw suuf, Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko ba mébét yi nga xam ni moom la am ci léegeel ko Seexul Xadiim radiyallahu anhu, mébét yépp, sumb yépp yegg ci loxoom te nu ànd kook moom. Sëriñ Cheikh Thioro, noo ngi sant bu baax a baax, ndax ki nga xam ni mooy jëwriñu Cees di Seex Saalihu Ture, juróomi doomi Sëñ Tuubaa tànn ko, natt ko ba mat sëkk, peese ko ba mat, mu andi ko ci dëkk bii di Cees. Ku ni Cees nag di dëkku xam-xam, ndax mu assasaat yépp al islamiya ci Cees gi lañ ko sose, muy dëkkub xam-xam, région boo xam ni boroomi xam-xam rek ñoo fi dëkk ci ñetti département yi, muy département Tivaouane ak Mbour ak Thiès. Ñu andi ko fi mu liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Yàlla mi dénkaane kartan, mu dem ba kartanam xaw a néew, nga ñëw taxaw taxawaay boobule, taxawal ko, waaye taxawal njabootu Cheikhul Khadim gépp, ba tax na jàqunu, tiitunu, jaaxlewunu.
Ndax daayira bi ku wax Tasawudu Subaan ni daayira xale la, diggante góor ak jigéen. Sëriñ Boubacar mii nga xam ni mooy jëwriñ ji, muy ku ñu yar lool, ku ñu teg ci aw yoon te won ko aw yoon, te mu nangoor jaar ci yoon tey déglu ñi nga xam ne ñoo ko féete ci ay ati mag. Mu ànd ak kuréel bi, teqtaluñu ko, galfaluñu ko, gàllankooruñ ko. Ñuy ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba bis bu mel nii bu dikkee tey, muy bis bi gën a màgg ci at mi ci Madina Fall, muy événement bi gën a màgg. Bon jataay bi teew fi rek fajuk aajo la, ndax ñii fi teew ci njabootu Serigne Touba ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gële ci dëkk bii nga xam ni dëkku Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Te dañu wax ni warxabu fi rahmati bi mujalasatil ulama fa inna rahmati la tufarhum tarfat aynin. Yàlla dafa wax ci xadiisu xudsi ni na ngeen xemmam sama yërmande ci di toog ak boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam kat sama yërmande man Yàlla du tàqali ko moom kem xef ak xippi. Bon jataay bi jataay la boo xam ne xanaa mooy bi Seexul Xadiim wax ni ulaayika al xawm laa yashqa jalisuhumu is yaksibuuna al murida sahadaat. Bon loolu bu ñu ko amee, lu amee ko ci mbaaxu Seex Saalihu Mbakke, dëkk bépp xam ni tey bis nii ke tey bisu sëñ Saalihu Mbakke la, àddina bi yëpp yëg ko. Bon sëñ Saalihu moomee Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Te sëñ Saalihu day mooy Seexul Xadim. Lin xaadatil ujur wal masalih bi tey wal jasbi wa inni Saalihu. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëñ Tuubaa ne man maay Saalihu. Inni moom ci grammaire arabe da ngay teg sa baaraam ci sa dënni man inni Saalihu. Juñu ne ko fa bari ay isaaraat yoo xam ne boo demee ni ko sëñ Xaadim mi doon waxee, nga xam ne sëñ Saalihu suñ borom da ko may lam ko may, waaye sëñ bi feeñal ko tam ci ay xasida yu bari yoo xam ne ay isaar rek lay sëñ bi def. Ndax boo gisee sëñ bi wax ne min um rabbin muraqin bil isaaraat salli ala saalih wal musli as saadiqu sidqu salaatu susli ak yeneen ak yeneen yu bari bari. Bon bu nu Yàlla baaxee nu waa dëkk bi lu am bis boobu ñu jox ko mu joxe ci ndigal. Te it sëñ bi dafa ne laa tafalu shay'an bi xayril isni fal isnu sartun fi xabuli soxni. Bon jëf ji ju ñu teg ci ndigal la. Bon sëñ Cheikh Thioro jërëjëf, jërëjëfati, Yàlla na nga yàgg jiite te yàgg noo teg ci yoon. Sunu xel dal na bu baax a baax. Dëkk bi de ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci turu borom dëkk bi, muy ki nga xam mooy sëñ Amdi Moustapha Lo ak sëñ Cheikh Ngounda Fall bi nga xam ne njabootam gi toog muy maam Saliou, bu ma neexee ni ak sëñ Moussa Fall bi nga xam ne tey moom it daanaka fu nu toog rek am di Touba Ndiaye, mais seen loolu kenn ku ne mën ngaa jël kaddu ci dëkk bi wax ci dëkk bi, ndax dëkk bi dëkkub xam-xam la, dëkkub taalibe la. Xam-xam bi li muy am am solo, taalibe gi moo gën a lépp. Ndax sëñ bi li mu daa wax ne dëkk bi kër gi de ku fi ñëw ku jël yar bi bàyyiwoo fi dara, waaye ku jëlul yar bi day jëloo fi dara. Bon yoon bi yoonu yar la, yoonu tarbiya la. Loolu ci la sëñ bu mi nekk ak mbooleem njaboot gi ca daara ja nga xam ca la nekkoon. Sëñ Malick Anne ma nga xam ni moo bindan ci loxoom ni tasawadu subaan, moom day xalimaam nga barkeel na, moo waral lii lépp tey. Te nit liggéeyul ci kaw suuf lu ëpp alxuraan. Alxuraan mooy alali Sëriñ Tuba, alxuraan mooy alali yoonu murit, te mooy alxuraan dafa nuy digal, di nu tere, di nu dig, di nu tëkku. Ñeent rek la alxuraan indi. Def leen lii, bu ngeen defee lii bu ëllëgee ma fayee leen lii. Bàyyi leen lii, bu ngeen bàyyiwul lii bu ëllëgee ma def leen lii. Def nag ak defal sëñ Abdoulaye firil nañu ko. Bon sëñ bi kàddu yaa ngi bëgg a gudd, waaye noonu bu nu xisee toog sa wat sunu xol day sedd lool, sunu xel day dal lool. Yal na Yàlla barkeel mbooloo mi te sàmm leen te aar leen te ñu làq ci ngërëmal sëñ Tuubaa ak sëriñ Saalihu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Noo ngi sant ñëpp, Yàlla na fi teew ay déwén yu bari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Buso, kàddu yi matale na sëkk wax dëgg Yàlla. Sëñ bi nee na nañu noddu julli, suñu noppee ñu wéyal waxtaan wi.
Ma jaar ci.